Ba j'étais là. Dinañ ci ñëw incha Allah rabbi. Juriste. Oui, naka lañ ko mën a jàngatee, dette cachée, dissimulée, mal déclarée, ak loolee ñu caché, fan lañ ko dugal? Am naag amul? Ñoom ba tey ñu ngi weddi bay wax sax naan rapport bi na génn.
Ah, fi mu ne nii, tout d'abord, dama bëgg a teg li dame bi wax, la directrice, bëgg a teg li mu wax, ma ñëw ci.
Allez-y.
Ñu leeral carrément mbir mi ni mu demee.
Thank you for your question. I want to start by giving full credit to the Senegalese authorities for uncovering a major misreporting problem. There was debt hidden and they brought it to light. Assessing why this happened, what is the magnitude, and what to do about it took some time. But now we have clarity, and once we had clarity,
Li mu wax nii, faaw Sénégalais yi xam lan la wax. Xam nga dafa am bind, dafa am wax am.
Ki doon wax laa bëgg teg nii.
Ok.
Penda, bu fekkee mën nga ñu ko may, s'il te plaît.
Waaw.
Moom mooy la Bulgare Chris.
Christina.
Chris.
Christina.
Très bien. Allez-y.
Moom mu bëgg a teg.
Non.
Ah ok.
Pour Sénégalais xam.
wala image. Ok, très bien. Li mu wax dafa leer nañ. Xëy na Sénégal ñëpp dégguñu anglais. Majorité bi dégguñu anglais. Ñi dégg anglais daanaka bariwul. Looloo tax sax mu andi benn mésentente ci yenn sax plateau yi. Ay xuloo dafa am ak yooyu, kii lii la wax, kii waxul lii, kii lii la wax, kii waxul lii. Tout d'abord, comme ni ngeen ko gisee, ñëpp gis nañ, ñëpp dégg nañ loolu. Niveau bi lu mu baax baax, dégg nga ne félicité na ñii xam ne ñoom ñooy autorités yu bees yi. Loolu moom ku sa dégg-dégg ndaw ndax sax ci anglais dégg nga fi muy waxee ne "I give full credit to the Senegalese authorities". Foofu sax phonétique bi, prononciation bi sax ni mu ko waxee baaxul, pour xamal la ne même ñoom tubaab bi sax, li ngeen di reyee seen président yi, li ngeen reyee seen premier ministre, ñoom ñoo ko fi dàq. Ay fautes yu dul jeex. Gis nga moom sax ni mu waxee autorité en anglais, kenn du ko prononcé noonu. Loolu rek kaa la te bu doon Sénégal fii ñu indi la ay problème. Mais mu ngi lay xamal naan laa foofu tamit dafa am beneen erreur bu ci am.
Mooy?
Fi mu naan laa "there was debt hidden", soxna say wax de, du man. "There was debt hidden", foofu sax dafa am erreur.
Très bien.
Du "there was debt hidden", mais "there was hidden debt". Pas debt hidden, mais hidden debt. Hidden bi mooy jiitu debt bi. Loolu sax erreur la, tubaab yee def erreur yi ma lay wax nii, te kenn mënu koo dindi. Dane there was, ku bëgg na nga dégluwaat, "there was debt hidden", loolu baaxul ci anglais. "There was hidden debt", parce que en anglais c'est l'adjectif qui précède le nom.
Le nom, ça c'est vrai.
There was hidden debt. Debt hidden fenn lañ ko mën a accepter, voix passive. This debt wala that debt was hidden by, foofu by day ñëw par, was hidden by Mr Macky Sall par exemple, was hidden by Albourakh. Dans ce cas, hidden placement boobu mën nañ ko nangu, mais par rapport ak contexte bi, dame bi, même la dame dafa def erreur fi mu placé hidden baaxul. Wax ji lu muy bari yëpp moom tax dafa def erreur. Hidden debt la au lieu de debt hidden. Nee na authorities, du authorities, mais authorities, authorities.
Très bien.
Loolu la anglais di wooye si phonétique interdental. Interdental mooy la langue entre les dents. Think, think, I think, I think, je pense, I think. Authorities.
Juriste anglais.
Loolu interdental la tudd ci phonétique booy jàng phonétique, n'est-ce pas, linguistique boo koy jàng ci anglais. Beneen mbir, wax jooju loo lay décortiquer la. Bu ne hidden debt, moom la bëggoon wax. Hidden debt mooy dette cachée, dissimulée. Loolu lépp ñoo bokk fu ñu retrouver, mooy lu nëbb, bor bu nu nëbb. Hidden debt mooy bor boo xam ne dañ koo nëbb. Moom loolu la bëgg wax ne loolu lu existe la. Il y a eu dette cachée, dette cachée, il y a eu dette cachée, dette dissimulée, ñuy woowee ko dette dissimulée. Mais loolu li nga ciy jàng, li nga ciy comprendre, yow sénégalais bii xam ne sa jàng amaana soriwul, mooy bor bi dañu koo nëbboon. Ñu nëbboon plus de 4000 milliards, maanaam 7 milliards de dollars yoo xam ne ñii fi nekkoon, waa kër Macky Sall, dañu koo nëbboon. Loolu fi amoon. Moom la ndaw si di confirmer ni malgré confirmation bu ni mel mosoo ko dégg ah.
FMI li nga leen dégg ñu wax ni yëpp mos ñu leeralee lii, mais keroog dame bi dafa liral parce que dañ ko poussé à bout. Journaliste bi, question bi mu ko posé moo tax mu dugg ci lu ni mel, leeral ko. Léegi leeral gi nii moo indi pëccëxoo gu dul jeex. Comme démb am na ko ma ci gis ci benn plateau.
Waaw, Penda, may ma kooku.
Waaju neex.
Kii la, n'est-ce pas?
Waaye kii ku neex ngi.
Seydou Bokoum.
Kii gëm naan démb guddi gi nelawul.
Ndax lan?
Non, gàcce moom.
Man dama jàpp ne moo ne ci dëgg.
Non, yow boo comprendre da ngay yaakaar kii dafa am dëgg. Faa bu nii la nii ba pare bëgg ñàng ñàng.
C'est un sophiste.
Non, kii kay waxuma la sophiste rek, sophiste waaye mënta convaincre kenn.
Docteur.
Paa bi démb man rey na ma. Mu Bouba Ndour lu ne la woon. Bouba Ndour moo am dëgg ci kawam de.
Bouba moo am dëgg.
Bouba moo am dëgg, mais benn problème rek la Bouba amoon.
Il s'est emporté.
Waaw, waxu dette cachée. Femme bi, elle a confirmé dette cachée bi. Cachée bi mooy que bor bi ñu nëbboon daf ko confirmé, dëgg la Yàlla bëgg. Waaye déglu ko. Non, parce que li ngay wax ni da ngay jéem a rafetal affaire bi di ko nii, te la femme ba wax leer na nañ.
Eh Bouba, Bouba, Bouba.
Non, il faut pas aller vers ça. Loolu moom doo ko nangu. Di jéem a jaxase.
Bouba.
Bon, léegi on l'écoute, moo amoon la parole, nañ ko
Bouba, carrément da nga doon jéem a jaay expert en anglais et da nga daanu.
Mais dafa Bouba, mais yow biñ fi
C'est que Bouba, il s'est emporté.
Mu ngi C'est ça, c'est que Bouba leen rek moo ko xaw a daanal, moo ko xaw a jaxase.
Mooy?
Mooy mënul layal li muy wax. Xam nga anglais dafa am ay mots techniques. Grammaticalement faaw nga dégg grammaire anglaise. Boo ko déggul doom, maanaam mën nga wax ne lii lii la, mais pour layal ko mooy poser problème. Bouba dafa amoon problème mu layal démb. Est-ce que xam ne débat man maa ko réglé?
Yow mi?
Maa réglé débat tool, maa ngi ci ñëw.
Ah.
Débat seen plateau démb.
Yaa ko réglé.
Waaw.
Te ndeysaan ki tax débat bi arrêté wu.
Oui.
Moom gërëmu ko.
Dina ci ñëw, ñëwal.
Waaw.
Yegg dina wax exactement naka la réglé débat bi.
Débat bi démb, ñu bari liñ comprendre mooy débat démb man maa ko réglé. Xoola misreporting bi xam ne moo indi woon problème bi.
Oui.
Misreporting, parce que moo indi woon seen problème. Léegi waa ji nee na ko moom ku neex ki ngeen mu woon sànq.
Seydou Bokoum.
Waaw, waa ju neex ki ngeen mu woon kii.
Waaw, moom fu mu nekkoon ci réew mi?
Toogaay man kii mosuma koo gis, wax xaw ma ko woon sax, démb laa koy dara gis. Ku neex kii nii. Nee na miss bi daal, miss bi la jël ko ne I miss you, ne ko I miss you, c'est-à-dire dafa bëgg dindi ne.
Su ma juumul, I miss you mooy namm naa la.
Mooy namm naa la.
Ah ok.
Mooy je me languis de toi. En bon français, on dit je me languis de toi.
Je me languis de toi.
Je me languis de vous, mais pas état de nostalgie, parce qu'on dit avoir la nostalgie d'une chose, mais pas d'une personne.
D'une chose. Pas d'une personne.
Se languir d'une personne. Je me languis de toi.
Addee ji na ñëw.
On dit je me languis de toi.
Dañuy ngénte yeggale.
Mais pas état de nostalgie, mais je me languis de toi.
Oui.
Donc loolu nag boo demee ci anglais day nekk I miss you. Ba léegi tu me manques, I miss you. Léegi pas bi ku neex kii ma gis sànq moom loolu la jàng jaawale ak misreporting. Te miss bi ci reporting boobu noonu, miss boobu négation la. Parce que verbe bi boo dindee miss bi, c'est report, déclarer, rapporter. Léegi voix négative wala forme négative man ci dolli miss, mi benn s képp moo cay nekk, muy misreport, fausse déclaration, misreporting.
Très bien.
Par rapport ak contexte bi ci wàllum économie, dafa nekk li ñuy woowee transmission de données erronées. Transmission de données erronées, loolu lay signifier ci contexte bi. Maanaam boo koy autrement dit wala en d'autres termes, fausse déclaration lay signifier. Pas bi ne du dëgg, ne Buuba waaye li nga wax du dëgg parce que I miss you. Léegi I miss you boobu la lay signifier, jël miss bi yóbbu ko ci I miss you, alors que demeewul noonu. Tey manage wala management, gestion, boo bëggee wax mauvaise gestion da nga naan mismanagement.
Très bien.
Xam nga loolu négation la. To behave mooy se comporter. Misbehave, fortune, misfortune, et j'en passe. Waaye daa déggul anglais, mais dafa bëggoon a humilier Bouba.
Bouba a compris, mais pour mu argumenter.
Très bien, Bouba comprendre.
mooy Problème am.
Bouba li muy wax lu baax la de, mais pour mu layal ko, argumenter, expliciter li muy wax moo nekkoon problème am démb. Xam nga nekk États-Unis, dégg leen ñuy làkk anglais, nga dégg anglais boobu di làkk, bokkul ak anglais bi xam ne anglais académique la. Maanaam da ngay dégg anglais, mais aussi man ko layal. Parce que da nga jàng grammaire.
Anglais commercial en fait aussi.
Waaw, da nga jàng grammaire.
Des affaires.
Man mii, hormis affaire juriste, affaire justice rek yooyu, professeur laa ci wàllum anglais, interprète laa ci wàllum anglais, traducteur laa ci wàllum anglais, traducteur laa ci wàllum allemand, interprète laa ci wàllum allemand, formateur laa en anglais, formateur laa en allemand. Yooyu dama koy nëbb lu bari bari, ñu bari dama leen koy nëbb. Yaa ngi comprendre? Donc loolu nag faaw nga jàng grammaire, faaw nga jàng ay traduction, faaw nga jàng ay interprétariat pour mën a interpréter lu ni mel, pour mën a am loo leeral ci lu ni mel. Moo tax ma ne démb seen débat maa ko réglé.
Noo ko réglé?
Très bien. Seen débat bi, bi mu wax ji bi mu baree, kii bi waa ji waxee moom Buuba ñu xulloo, ñoom ñaar ñu xulloo.
Seydou Bokoum.
Seydou Bokoum. Ku neex kii bi mu xulloo Buuba ba pare, ñu xulloo daal, mbiri leerul.
Fekk dafa am sama benn soxna boo xam ne sëru Malal Taala la. Fou Malade sëram la, muy soxna Bido. Maa ngi koy kuku, maa ngi koy nuyu, soxna Bido. Fekk joxoon na ma numéro Fou Malade, muy frère am. Maa jël sama téléphone, message Fou Malade, ne ko misreporting lii lay signifier, lii ak lii, ne ko fausse déclaration la, ba pare ne ko ci contexte bii li ñuy wax transmission de données erronées lay signifier. Def ci suuf Jules Diouf, professeur kii ni mu te formateur en anglais pas économie. Malal bi mu jëlee kàddu, Malal li mu ko bindee la wax textuellement, loolu la ko waxee.
Il était à l'aise.
Waaw kay, lim barki alxuraan karim ku mel ni après dama ko mujjee téléchargé sax, li mu wax dama ko mujjee téléchargé, mu sama téléphone, li mu wax ak aussi suñu discussion yëpp ngi nii. Man du ma sosal kenn.
Déedéet.
Maa ko wax nii Malal ne ko lii nee leen lii lay signifier.
Mais est-ce que am nga si gërëm rek?
Loolaa la bëgg wax.
Déedéet, ñu ngi doon seetaan, man ak Matar yëpp ñu ngi doon seetaan.
Mu ngi nii Avec.
En fait dafa waroon tudd ne selon juriste.
De du ma.
Ah déedéet, kon da ngeen am grandeur.
Non, du ma taay, du ma taay, du ma taay.
Venons de la terre et de l'eau et du feu. Misreporting moom mooy fausse déclaration li Bouba wax, loolu moom mooy une transmission de données erronée. Et la comparaison avec I miss you n'est pas bonne parce que
Transmission de données erronées ak fausse déclaration, maa ko bind textuellement, ne waxee ko ni bi mu ko waxee ba pare, ma message waat ko ne ko vous avez assuré, mu répondre aussi. Discussion baa ngi nii.
Ñu xool fële, defal ni ma xool écran bi.
Ma def nii.
Très bien, c'est bon, merci. Yegg leen.
Waaw, il faut mu leer quoi.
Oui.
Am na yenn yi nga xam ne il faut mu leer.
Oui.
Non, pour man caméra bi, sa caméra moo nekk nii.
Sama caméra moo nekk nii.
Très bien.
Discussion baa ngi nii.
Oui.
Gis nga lii toj baa ngi nii, li ma koy tojal ci kaw moo nekk ci kaw, wax ko lii lay signifier, wax leen ko ci plateau bi, saa wax ko ci plateau bi. Bi mu ko waxee ba pare, ma message ko ne ko vous avez assuré, mu répondre ne merci monsieur Diouf. Ma ne ko waa ji day teg xel mais amul xam-xam ci anglais. Mu ne ma gis naa loolu, mu ngi nii, barki alxuraanu karim.
Loolu wala mu changé baxana.
Waaw, mais par élégance, man bu ma nekkoon man maay Malal, dama naan selon diw wala diw de nee na.
Bu doon ñun
par élégance quoi.
Bu doon si dara.
Yàqul dara quoi.
Bu doon ñun géwél yi.
Waaw.
Bu doon ñun géwél yi dañ lay tagg.
Waaw.
Waaw, xamuñu yaa ñu teg ci yoon.
Waaw, loolu yàqul dara.
À grandeur quand même.
Maanaam c'est-à-dire daf lay yokk mais du la wàññi quoi.
Quoi, effectivement, da lay Ça du la wàññi.
Du la wàññi. C'est-à-dire Très bien, acte de grandeur la.
Acte de grandeur.
Comprendre woon lii. Indi na débat bu wula ci plateau bi, kii mu ngi mer fii, kii mu ngi mer fële. Amaana peut-être seen anglais jàng mi demeewul noonu, am koo xam ne peut-être nee na la lii nii la, dimbali la ci ba pare, wax la firnde lu leer nañ. Yow bi nga ko xoolee xam nga ne lii lu wér la, te ba nga ko waxee kenn weddiw la. Par grandeur, par élégance, nga ne ah, lii ma wax nii de, diw de moo ma ko wax, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, waaye nangam, parce que wàññi du la yàqal dara.
Da lay yokk sax au contraire. Ëllëg boo nekk ci jafe-jafe mën na la ci génnewaat.
Grandeur la quoi.
Mais jàpp naa ne ëllëg bu nekk ci jafe-jafe doo ko doo.
Non, da koy jaraat parce que leeral la rek.
Leeral la rek.
Man fu lëndëm ma gis ne lii su ma ko fa waxee wala su ma ko joxee nit moom mu wax ko pour li lëndëmoon leer, dama koy def.
Très bien.
Parce que man damay suivre seen débat yëpp, dama koy suivre ñoom. Lan moo tax? Parce que nit boo dul seetaan doo mën a wax.
Ah, c'est vrai.
Faaw ngay seetaan, di déglu manipulateurs yi, di déglu ñi xam tamit dañuy informer juste et vrai pour yow. Après boo génnee nga xam fooy taxaw. Bi ma leen seetaanee loolu, bi mu taxawee misreporting, parce que moo indi woon seen problème. Kii ne lii lay signifier, kii ne lee lay signifier, kii moo nekk ci dëgg waaye mënu koo layal, kii nekkul ci dëgg waaye muy wax rek. Waaye am na keneen ku toog koo xam ne am naa contact am, ma ne ko lii lay signifier, nii la demee ak nii ak nii, waxee ko nii, mu waxee ko textuellement, amul virgule bu mu ci sànni, textuellement ni mu ko waxee noonu la ko waxee. Mais rafetoon na nga am leneen loo ci dolli, mais c'est pas grave, àdduna moo demee noonu. Mais li nga ci comprendre mooy comme li sëñ Fari wax, xam nga tey jii loo gis dafa am ñoo xam ne ñoo ko def, muy situer les responsabilités. C'est très important. Comme Macky Sall, à travers ses avocats, dañoo bindoon, n'est-ce pas, ministre des Finances Cheikh Diba, bind en même temps Cour des comptes, ne serait-ce que pour ñu leeral li IGF wax ndax am na wala amul. Tey jii ku leen sut ñoom ñëpp moo leeral, muy FMI à travers directrice bi, mu génn wax loo xam ne dafa leer nañ. Xam nga tey jii bu fekkoon ak Ousmane Sonko ko waxati, ngay nekk fii du dëgg, dëggal wala dëgg, waaye ñi xam ne ñoo am compétence boobu pour leeral, ñoom ñoo leeral. Xam nga tey jii mënoon na hidden debt boobu noonu na ko waxee neneen boo xam ne day gën a compliqué, mais ni mu ko waxee daa compliqué wul. Loolu mooy signifier bu fi kenn manipuler kenn, bu fi kenn wax ne lii lii lay signifier, signifier wul lenn lu dul bor bu fi amoon boo xam ne ñii fi nekkoon dañ koo nëbb. Wax ji jeex, amul leneen, dañ koo nëbb. Waaye comme nëbb nañ ko ba pare, lu toll ci plus de 4000 milliards. Waaw kay, les conséquences nag.
Les conséquences lan la war a doon? Loolu mbir mi, débat foofu la war a toll fi mu ne nii. Conséquences yi mooy ñi xam ne ñooy les principaux responsables ñu répondre de leurs actes. C'est ça, amul leneen. Les principaux responsables ñu répondre de leurs actes, foofu lañ toll. Parce que sunu alal buñ ko lebee ci sunu tur, sa tur day bokk na ci. Turu Fare ngi ci biir, turu honorable mu ngi ci biir, son bos mu ngi ci, ba Matar mu ngi ci, te jaarul Assemblée nationale. Léegi plus de 4000 milliards yooyu noonu, waa ji mu ngi doon layal naan beer, mu ngi tudd ay Senelec, tudd fu ko neex, tudd fu ko neex, tudd fu ko neex. Yooyu ay manipulation lañ yu dul jeex, ay manipulation képp la ñuy teg ci taab bëgg koo layal. Loolu lii ñu nëbb amul leen luñ koy nay layalee. Boo xoolee ba seen kees yi mu ngi ci, mu ngi ak ñoom. Boo xoolee seen compte bancaire yi, ñoom ñëpp a fees le del. Lan moo tax yaa ñu bari génn dëkk réew mi te dara xewul? Kenn woowu la nga génn. Daw lànk ne doo fi teg tànk.
Peut-être daa am lu ñu yëg rek.
Te nga am fi njaboot, am ñu jiite woon, n'est-ce pas, ministère des finances, duñ wax ci dette bi, duñ ci wax mukk. Économie des finances et du budget, am na ñoo xam ne ñu nga fa, ñoo fa nekkoon, duñ sax ŋàng. Te aussi bul fàtte am na lu xewoon. Feu Mamadou Moustapha Ba bi mu génnee àdduna, la procureur waxoon? Mort six.
Suspect.
C'est ça. Lu xew, lu xew? Faaw ñu leeralaat mbir yooyu yëpp. Ku waroon a wax génne àdduna, rawatina procureur di jiixi jaax naan génne àdduna bii de, xool nañ ba waaye lii naturelul de. Lu xew?
Bëgg naa avancer, mais ni ma gisee Malal changé mbaxana yi mooy seetaan ba léegi quoi, comme si mais sérieux c'est seetaan noo ko, mais man dama seetaan en direct.
Non, si si, dafa
Ni mu changé mbaxana bi. Mais bëgg naa nga ñëwal ma ci laataa may dem ci honorable. Caché, dissimulé, mal déclaré mooy lan?
Waaye yow, ñoo bokk benn champ lexical.
Kese.
Benn champ lexical, ñoo bokk champ lexical.
Lan moo tax jeu de mots yi wala?
Est-ce que xam nga ne dissimulé?
Oui.
En anglais to hide. Caché en anglais to hide.
To hide.
Même chose.
Mal déclaré, misreport.
Mal déclaré, caché.
C'est ça, benn la si benn champ lexical la. Un mot n'a de sens que dans son contexte. Par rapport ak contexte bi lii lay signifier. Gis nga ñeneen ñi, manipulateurs yi ñoo lay woon naan non, démb gis naa émission caaxaan boobu noonu am, xaw ma Ndoumbelane la tudd, xaw ma ay Ay waaw, ku Mouhamed Diop, xaw ma journaliste la, xaw ma du journaliste, wéy wéy di pousser ñi à bout pour wax.
Sen TV.
Bu lay poser question daan la ndax FMI dafa confirmer Sonko, maanaam bëgg weddi Ousmane Sonko. Ñii bañoon sax am nañu nangu, ku mel ni Malick Thiandoum démb suba dafa nangu, te pourtant ñoo daan bañ. Dañoo toog nangu, xam ne Ousmane Sonko la mu yàgg wax finalement moo am dëgg, na ko ñëpp nangu. Ñeneen ñi safaan ban daan wax, yoon génn na ne leen li ngeen daan wax du dëgg. Pape Malick Ndour da ngeen ko gis mu def tweet, moo gënoon a gaaw ci poste dette cachée, fu ñu ko tuddee mu def poste.
Buñ ko nee waxal looy
Buñ ne ko waxal looy wax. Booy Amidou, xaw ma booy bu ndaw booy bi doon génn temps.
Amidou Anne.
Lu mu wax?
Nee na contrairement à la vaste entreprise de manipulation actuelle, le fonds ne peut ni confirmer ni infirmer. Oui, loolu la wax de.
Parce que daa xamul lu
Ba pare mooy def ci point d'interrogation.
Waaw, kon day poser question kon.
Oui.
Ah ok.
Lu mu ci rek loolu question.
Waaw, comme daa poser question moom, loolu moo amatul problème. Bu fekkoon dafa affirmer aussi par rapport ak li nga wax, su ma jëlee point d'interrogation bi teg ko ne le. Mënuñu infirmer, mënuñu confirmer, waxul dëgg, c'est pas vrai.
C'est pas vrai du tout.
Booy bi maa ngi koy comprendre, si ay jeu de mots lay ne des fois. Xam nga, comme Macky fal na la, da ngay jéem a góorgóorlu, jéem a wax pour Macky di dégg sa voix, te amoo xam-xam.
Amidou.
Booy bi mu duggee ci mbir yàggul, amul xam-xam, parce que bu toogee la voix autorisée wax, la voix autorisée, la voix autorisée wax, la directrice du FMI, Fonds monétaire international, wax làkk la loo déggul, parce que booy ñoom booy amuñu xam-xam, dégguñu yooyu.
Lii moom ñu ko dégg bëriwul.
Booy yooyu dégguñu, parce que li ma la tojal ni, billaahi wallaahi taala, kenn ci ñoom mënuñu la koo tojal ci loolu.
Yaa modeste.
Teg ko ci grammaire anglaise laa lay expliquer, te du ma ci wax fenn.
Te kenn du contredire.
Te kenn tey, te kenn du ko contredire. Tey dafa laaj lii moo tax may leeral, mais bu loolu amaana sax du leer. Kon nañ bàyyi seen xeetu caaxaan yi ñu dugg nii. Tey ji bu fekkoon FMI dafa génnoon, la directrice bi mu génnee keroog dane Ousmane Sonko li mu wax dara amu ci, dafa infirmer keroog. Bu infirmé wu, ñoom ñëppay taxaw fii, effectivement xamoon nañ ko, waaye nangam nangam. Keroog rek bi ñu fi ñëwee, mooy li Fari doon nettali sànq nan. Bi ñu fi ñëwee ne dañuy xoolaat par rapport ak déclaration bi, sans mu di sax même FMI bi ñu fi ñëwee ñu ne déclaration waaye da ngeen ñuy may temps pour commission ñu débattre ci ba pare.
Ñoom ñëpp a génne.
Waaw.
Naan wuy yii wuy xamoon nañ ko.
Am ñu def édition spéciale.
Très bien, nangam naa di xataraayu di ci xataraayu. Côtoyer FMI nag bëgg gëmloo Sénégal yi ne FMI bàyyi na Sénégal, bàyyi na autorité yu bees yi. Ñu ne suñu exercice de vérité ba ñu defoon moo ñu rey. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Boobu da nga xamul ban vérité la ñuy wax. Moody's tamit li mu génn, ñuy génn di xataraay wax wax arrangé na leen. Moo tax tey FMI li mu génn ni arrangé wu leen. Moo tax jamono jii ñuy ne fii di jéem a manipuler, mais ça ne passera pas. Du jàll.
Du jàll.
Mënta jàll. Su neexee ñu génnee wax ku mu neex nga def post, we don't care, we don't care, as I'm used to saying, we don't care about those kind of words.
Mais juste xanaa Yow da ngay jàngale anglais.
Su neexee ñu wax lu leen neex.
Mais wax na ko prof.
Waaw.
Prof anglais.
Prof anglais, allemand.
Macha Allah.
Macha Allah.
Allemand.
Anglais laa njëkk a jàng, anglais allemand laa njëkk a jàng droit.
Da nga waane si anglais.
Ah mais anglais ñu ko dégg ñëpp dañoo waane de.
Mais waane moo tax wane di nga mën a.
C'est ça, c'est ça.
Parce que dama xam ne mu ngi jàngale waa jàngalaale nit ñi.
You speak English.
Parce que lu muy wax nii, parce que anglais commercial dafa am, sànq maa ngi koy wax.
Of course.
Mooy FMI loolu lay utiliser. Bokkul ak anglais bu États-Unis bi la américain bi làkk si mbedd bi. Anglais des affaires. Donc lu yëpp dafa am. Te moom lu muy làkk nii di wax di sporting genre yooyu yëpp anglais des commerce la si wàllu anglais. Te sooy def droit des affaires dañ la koy jàngal. Sooy négocier les contrats, foog nga dégg anglais. Moo tax état du Sénégal, gouvernement bi tey ñu bëri dañ leen exiger pour ñu mën a dégg anglais.
Definitely.
Comme journaliste RTS.
Ñun ñëpp ah.
Non, loolu moom
Ñëpp si jàng.
Effectivement, parce que ñu ngi nekk ci lan? Si mondialisation lañ nekk, bu leen ko fàtte, mondialisation lañ nekk.
Anglais chinois.
C'est ça.
Mais Seydou Bokoum moom dégg na anglais moom.
Seydou Bokoum mooy kan ci ñoom? Kan la?
Mooy ki ñu la woon sànq.
Ah non.
Mooy boobu.
Non, kii xamul lu bari, wax dëgg Yàlla. Kii jël Miss Report di ko comparer ak Miss ay non, wax dëgg Yàlla, kuy jël Miss Report di ko comparer ak to Miss someone, donc loolu kaa la. Loolu kaa la. Buuba tamit comprendre na, waaye xëy na bagage yi des fois ci wàllum grammaire mooy xaw a des. Foofu tamit, mais photo bii lii kii doon wax naan Ablaye Lam, man photo bii frappé na ma trop. Mais photo bii su ma fàttalikoo démb ak scénario bi ni mu demee, man photo bii daf may frappé lu lool lu bari, waaye photo bi daf may frappé lu baree bare bari.
Réew mi daa bëri ñu mën a garaaw garaaw.
Waaw, wallaay, bëgg ay garaaw garaaw. Xam nga tey ji moo tax kii wax na ko, Thierno Lo muy toog ci plateau bi, ancien ministre bi mu waxee ba pare muy naan donc maanaam jarul fi nekk naan maa def lii, maa man lii, maa jaar lii fii, maa nangam nangam, parce que waa ji loolu lañ doon wan démb quoi. Maanaam dafa mel ni ku ñëwoon pour humilier waate. Par Yàlla yow lañ mujjee humilier.
Bien sûr.
Parce que loolu bi muy commencé wax loolu lay nuru quoi, te dafa ñëw pour layal Macky Sall, te mu ngi layal ku naqaree layal jamono ji. Ku naqaree layal, soo koy layal rawatina amoo argument yu très solide pour nga génn ci, yow yaay mujjee dugal sa bopp, yow bàyyi kooku, yow sa bopp yow yaay mujjee dugg. Te loolu moo xew, di dugg ci ay mots, jeu de mots yoo xam ne xamoo ci dara, pour manipuler opinion bi, pour wan Sénégalais yi ne lii FMI wax wala lii directrice bi wax, yéen waa Sénégal li ngeen ko interpréter du noonu. Man maa dégg anglais, man maa xam, man maay professeur, man maay docteur, kaay leen ma tojal leen ko. Ndekete yow miss report ak miss to miss, yow xamoo seen différence, xamoo miss fan lañ ko war a utiliser, xamoo miss avec deux S, xamoo miss ak benn S. Lu doy waar a ngoog noonu.
Est-ce que jaawulul plateau yi?
Waaw, mën naa ne.
Yaakaar naa Sen TV la waroon a dem de.
Waaw, mën naa ne, mën naa ne.
Ndax foofu moom.
Mën naa ne, mën naa ne, mën naa ne. Te économie boo si bëggee sori, parce que dafa am ay termes yoo xam ne ay termes, n'est-ce pas, yoo xam ne ay ci anglais la jóge yu nekk ci économie. Donc boo ko maîtriser wul, loolay waral soo duggee ci biir. Est-ce que xam nga ne yow misreporting, waxuma leen ko tey, émission bi passé wax naa leen misreporting bi.
Oui.
Barki alxuraan, buñ def am na ku mu neex nga demaat ci émission bi passé nga dégluwaat, wax naa leen misreporting fii. Boo fekkul li génn émission passé samedi, wax naa leen misreporting fii, jox naa leen traduction bi fii nii samedi passé, parce que wax naa ci. Tey mbir mi ñëwaat nekkaat débat, te waxoon naa ci keroog rek samedi passé. C'est-à-dire yooyu ay termes économique la, jargon bu nekk, comme ni ko Matar waxee. Effectivement noonu la demee. Jargon bu nekk dafa am ay termes, comme ni ngay demee ci wàllum droit ni mu amee ay termes. Boo duggee ci anglais képp laa la wax, ci jargon bu ne, ci domaine bu ne dafa am ay termes yoo xam ne foofu moom lañ fay utiliser.
Et les meilleurs rapports, meilleurs documents sont écrits en Meilleurs documents yi nga xam ne tey ñu ngi koy ñu ngi koy jàng ci àdduna bi, en anglais lañ ko bind.
En anglais, en anglais. En anglais. Parce que mondialisation bee tax, moo tax ñu ne the nowadays world is a global village. Global village mooy village planétaire, global village. Interdependence, interdépendance entre les pays, interdependence between countries with the globalization, mondialisation. Donc loolu dafay soxla yow mi bëgg wax ñu lay déglu, faaw nga def ay jéego ci langue boobu. Langue bii la ñëpp mën a déglu.
Muy langue anglaise. Même journaliste bi nga doon yow Albourakh, war nga cee mën a def yenn jéego, parce que tey jii un bon jour war na mën a jot nga war a dem Maison Blanche def benn reportage, nga war a jàkkaarloo.
Ah non, boobu moom Seydou Bokoum laay woo.
Nga war a jàkkaarloo Donald J Trump.
Seydou laay woo.
Nga war a jàkkaarloo bu dee fari moom da ngay gore moom, nga war a jàkkaarloo Donald J Trump.
Jërëjëf Zérus.
Doxal quoi.
Kontaan nañu bu baax, dina ñëwaat ci yow incha Allah rabbi. Matar, ma jox la kàddu gi laataa ñuy dem ci honorable, ndax lañu war a yaatal ci moom bari na lool.